Gaa yi, nuyoowaat, siyaarewaat, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ñëw ay nuyoowaat, siyaarewaat, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ñëwati naa ci Tafa Jaxate, soskat bi, fenkat bi, ku soxor, ku iñaan ki, ku siis ki, ki nga xam ne moom chaque jour addinaam daal Sonko la ji bañ a gis. Moom Sonko rek lay bañ a gis, ndeysaan. Te ñun Sénégal yi Sonko rek lañ bëgg a gis. Moo tax da nga sonn de. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, da nga kar jaag bala ngaa faatu. Ñun Sonko la ñu bëgg a gis, ñun waa Sénégal. Yow Sonko ngay bañ a gis. Dégg naa nag ca Sen TV nga ne telem noonu Pastef yooyu, nga ne Sonko ak Jomaay matuñu njiit. Yow de matuñu la njiit moom, ndax yow Yàlla sax bëggoo mu jiite la, bëgg ko yonent bi jiite la. Fexe nga ba mag ñi nga xam ne moom ñoo fi nekkal yonent bi, ba nga tëb fi mag ñi sax. Yonent bi moom da nga koo bañ, da ngaa bañ yonent bi. Ku bañ yonent bi, xam nga ne maam Alaaji Malik bëggu la, Sëñ Tuubaa bëggu la, Baay Ñas bëggu la, maam Limaamu bëggu la, Bu Kunta, maam Bubu Kunta bëggu la, maam ca borom cana ba bëggu la. Waaw, ndax yow da ngaa dem ba ca daj dëpp ga nga noonu ko. Kon nag Sonko jullit piir la moom, ndax ku noonu yonent bi man fee ba Sonko. Wax dëgg Yàlla, ku bëggul yonent bi waroo bëgg Sonko. Te man mii bu ma bëggaale nag, wax dëgg, waaw, ndax bokkunu jëmuwaay. Yow nag Yàlla ñu la nattoo. Waaw, ñun fekkew ñu jamonoy Firawna, waaye xam naa nekkew doon lu gën a yées nii nga nekk. Mag nga moo xam ne foo toogee wax mag bari yëpp xam ne waxoo dëgg, da ngay fen. Ndax da ngaa fekk Yàlla baaxal ñëpp bëgg ko, nga bëgg koo bonal. Yaa bon, yow mii yaa bon. Ba nga juddoo ba léegi mësuñoo gis ko taxaw di la gërëm ci àddina. Mësunoo gis benn doomu aadama bu taxaw di la gërëm. War ngaa xoolaat sa bopp, sa kanam gu tilim gii. Sonko nag bonal ko ci réew mi mooy baaxal ko fi, ndax ba nga ne càpp kenn xamu ko, nga siiñ ko fang ne dem bu jël kenn ci ndayam, siiñ ko, siiñ ko ba Sénégal léegi xaaju Sénégalais yi xam ko. Nga kon ne siiñ ko ba Sénégalais yëpp xam ko. Nga kon ne siiñ ko Europe ba Europe xam ko. Nga kon ne siiñ ko ba Afrique gépp xam Sonko. Kon nel di ko siiñ ba xam lu mu koy wàññi. Li may wërte wóor mooy doo ko lekk, doo ko supp, doo ko naan. Te saa yoo xëyee ngay dégg son excellence premier ministre, ngay dégg, da nga dund ba dégg son excellence président Ousmane Sonko ci réew mi. Parce que nag réew mi xamal na la doo fi gat yow, ndax ba nga dalee wax Sonko baaxut ba léegi, yow la réew mi xëy naan la baaxoo. Xoolaatal sa bopp. Plateau yi nag moom ñu mel ne yow la ñuy wër, ndax plateau yi bu ñu mënoon a jot ci góor jigéen ñi sax dalal leen. Ñi nga invité ay dof, di invité ay sàcc, kon nag ngeen invité ay rambaaj ak i saytaane. Yow mii nag rambaaj nga, saytaane nga. Waaw, Sonko nag moom Yàlla da koo dimbale ci yow. Man yaakaar naa ne xamu la sax turam, sa làmmiñ moom mosulaa tudd. Yow yaa koy ŋànk guddi ak bëccëg, te saa yoo ko tuddee benn wax ko benn lu bon, junni baat yu bon danga ko dégg te doo ko sañ a bañ. Waaye nag yow li la Yàlla dimbalee wut mooy Yàlla kenn ko daa am xeet wum la boolee, askan wum la booleel, te mënewoo askan wi nga.